Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala almabuuthi rahmatan lil alamin, sayidina wa xabibina mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa asxaabihi alxurri almayamin wattaabiciina lahum bi ixsaanin ila yawmin la yanfau maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. Wa radiyallahu an barzaxi albarazix mawlana Abil Abbas Cheikh Ahmad Attijani Sharifi wa an jamii xulafaihi wa asxaabihi wa xaasatan minhum xaamilin liwaay tariqati tijaani fi buldaani sudaani, ani bihi yolfa masih Seydi El Hadji Malick Sy wa xalifatuhu alladi xalafahu wa lam yuxaalif Seydi Aboubacar Sy. Alhamdulilahi, ñu dellu santaat Yàlla bu baax. Yéen groupe Safeen Média, di nuyu ñëpp. Ni ñu ko daan tàmbalee di nuyoo rek, dañuy jëkk sax jéggalu ajjuma yi passé gisu leen seen xutba, mais xate-xate jamono bi ak jamono bi ni muy doxe ñëpp gis nañ ko, macha Allah. Di jéggalu loolu bu baax a baax. Tabaarakallahu, di ziar mbokki Safeen Média yëpp, tàmbale ko ci imaamul akbar, imaam Ibrahima Seck. Buñ ko nuyoo, nuyoo nañu mboolem ay yu nekk Safeen. Di nuyu sunu mag Atuman Njoon Banja, di ko jox wàccuwaayam. Buñ ko nuyoo, nuyu nañu kilifa diine yëpp, macha Allah. Di nuyu soxna Faat Jonn, soppe nabi Xadi Babacar, fa tabaarakallahu. Bu ñu leen nuyoo, nuyu nañu mbooleem fa tabaarakallahu jigéeni Safeen. Nuyu monsieur le maire Cheikh Ahmed Tidiane Diouf ak mbooleem parti politique yi nekk Safeen yëpp, fa tabaarakallahu, ñoo ngi leen di jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ñëw fas yéene waxtaan ci jikko ji ñuy wax as-sabru, mooy muñ. Mooy lu xamante ne fa tabaarakallahu lu am solo la ci doomu aadama. Nit ki dafay jànkuwante ak lu bare ci dundam, te yi nga xamante ne Yàlla indi na ko muy événement yu dal ci yow, ngay di ko jànkuwante, muy nattu ci yow, muy xeeti nattu, tabaarakallahu, yooyu yëpp danga ko war a muñ. Nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wal juui wa naqsin min al amwali wal anfusi wa bashiri saabirina alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Yàlla leen dinaa leen nattu yéen doomu aadama yi ci ay mbir. Alxawf mooy ragal, naa leen ko nattoo. Léeg-léeg ma nattoo leen xiif, léeg-léeg ma nattoo leen alal ju yàqu, mais léeg-léeg ma nattoo leen ay bakkan yuy rot, comme jamono bi, macha Allah, ni ko Yàlla doxale. Yooyu yëpp bu ñëwee, na ngeen delloo lépp Yàlla, tabaarakallaahu, te muñ. Borom bi tabaaraka wa taala dafa sant doomu aadama bi muy muñ ci nattu yi nga xamante ne Yàlla teg na la ko. Lépp lu ñëw ci yow ci àdduna bi rek, da nga jàpp ne lii nattu la bu jóge ci Yàlla, bu ko jiñ doomu aadama. Jamono bi nag léegi dafa metti, dafa doy waar. Ku sa bopp metti am na koo ko jox, ku sa biir metti am na koo ko jox. Lu la dal ci àdduna rek am na koo ko wiire, fàtte Yàlla. Mais jullit day gëm Yàlla, jox Yàlla léppam. Lawla sukunul aalamina li xayrihi la ra'awhu ayaanan wa ilahu qaribu. Cheikh Seydi El Hadji Malick nee ne bu nekkul woon doomu aadama yi jéng bi ñuy jéng ci keneen jox palaasu Yàlla keneen, dinañu gis Yàlla jàkkaar ak moom, ndax Yàlla jege na, wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil waridi. Bon jullit lu ñëw ci yow rek na nga muñ, na nga muñ. Te booy muñ, fasbir sabran jamilan, na nga muñ muñ bu rafet. Muñ bu rafet mooy lan? Mën nañ joxe exemplaire ci yonte Yàlla Yaquba ba mu amee Yusufa. Tabaarakallah, xista bi dañ koy tënk te émission bi ay 7 minutes la. Tabaarakallah, ba Yàlla jox ko Yusufa, xista bi gudd na. Ba benn bés doomu baayam yi Yusufa gént ab gént, ñëw nettali ko ay waajuram. Ba mu koy nettali booba seen tantam moo ngi déglu te net gént bi. Mu ñëw ci woo ay doomam ne leen Yuusuf am na gént bu mu gént, papaam firil na ko ko, kii Yàlla dina ko jox ngëneel ci seen kaw. Loolu monte leen ñu tax ñu dem naan dañuy fexeel Yusufa. Ba ñu gàddu Yusufa yóbbu ci àll ba ak seen création yu ñu créé, tabaarakallahu, jël ko sànni ko ci biir teen ba, jël benn gàtt rey ko, takkal ci chemise bi mbubb mu soloon, indil ko papaam. Ñu ne ko kii kat ab till moo ko rey. Ba ko Yaquba xoolee, di leen a xool, mu ne ah, bi till day am na yërmande. Till bu rey nit ba yàpp ko ba rey ko te xottiwul mbumba, fa tabaarakallaahu, boobu day fa tabaarakallaahu, ah, metti na. Yonte Yàlla Yaquba doy na waar, bii till ñeewante na. Yonte Yàlla Yaquba daal di ne fa sabrun jamilun, bon naa muñ muñ bu rafet.
Ba mu waxee ne sabrun jamil, dinaa muñ muñ bu rafet, mu jékki-jékki toog di jooy. Ba mu jooyee, Jibril fekk ko fa ne ko: yow xanaa waxoo ne da ngay muñ muñ bu rafet? Ndax muñ bu rafet waroo caa toxal baat, ndax léeg-léeg nit dara dal ko, mu ne muñ naa ba pare di ca tegaat baat, boobaa du muñ bu rafet. Yonent Yàlla Yaquba mu toogaat ne dinaa muñ muñ bu rafet. Yàlla di ko nattuwaat ndax muñ gu rafet boobu dëgg la ci moom. Mu jékki xaaj bu guddi rek, jékki-jékki indil ko gént, mu mel ni ko gis Yuusufa. Ba mu gisee Yuusufa, mu ne: taqarrab ilayka yaa qurrata ayni. Mu ne: yow sama nagu bët, jegel sil ci man. Mu commencé jooy ci gént bi. Jibril fëggaat ko gént ne ko: jógal. Mu jógaat, mu ne ko: xanaa waxoo ne da ngay muñ muñ bu rafet? Ci la Yaaqooba jële suuf def ci gémmiñam, mu ne dootuma waxati. Ñu jële ci ne mais ñàkk waxati boobu ak ñàkk jàmbatati boobu noonu, moom la ko Yàlla indile Yuusufa muy buur, fa tabaarakallaahu, ci la ko Yàlla jéggale ay bàkkaaram. Ñu jële ci ne doomu aadama, lépp lu ñëw ci yow na nga muñ. Ku la tooñ ci sa dëkkandoo, mu tooñ la mu sa mbokk, ak lu mu mënti ak natt bu ñëw ci yow, na nga muñ te bul di onk onk yu bari. Onk yu bari, fa tabaarakallaahu, baaxul. Bon nag jullit, fasbir sabran jamilan. Dañu ne as-sabru inda sadmatil ula. Muñ nag fan lañ koy xamee? Ci njalbeenu li la song. Olof tey faral di léeb ne fanaanoo muñ moo gën yendu di réccu. Fa tabaarakallah, fanaanoo muñ saalix. Nit mën na ñëw jékki-jékki rek dóor la kurpeñ tëf, wala mu def la lu la metti, na nga muñ ca sansa. Nga fanaanoo muñ loolu, wala mu wax la benn kàddu, nga fanaanoo ko muñ, moo gën nga jékki def ko lu xamante ne bu boobaa di nga yendu di reccu. Exemple, bu la dóoree kurpeñ, nga jël paaka ni ko tut jëm ko ko, fa tabaarakallaahu, wala nga xaañ ko deret ji sotteeku, wala nga wax ko wax ju bon, wala nga def ko jëf ju wax kàddu bu xamante ne da ngay dem ba sa mer bi géef, nga yendu di reccu. Yaa ngi xëy di jàkkaarloo moom kàddu ga nga ko waxoon démb, wala yaa ngi xëy di jàkkaarloo waat ak moom na nga ko gaañee. Ba ndaw yi, xale yi, jeunes yi léegi, na ngeen di muñ. Bari na catastrophe yu am ci jamono bi, dara waralu ko lu dul xale yi ñàkk muñ. Mais muñ danga ko war a def xele ak mag. Ne nañu muñ nag, ñoo ngi ko séddale ci ñetti parti: as-sabru ala al taa min alsalaati wa zakati wa siyaami wal qiyaam, wa sabru ala al maasiya bi tarki ma tashtahihi al anfus, wa sabru ala al maasiya, wa sabru fa tabarakallahu, wa sabru ñetteel ba fa tabarakallahu ñett la. Bu jëkk bi mooy sabru ala taa, wa sabru ala al maasiya fa tabarakallahu, wa sabru ala al ajsaam. Mooy muñ ci topp Yàlla. Doomu aadama buy topp Yàlla, lu mu metti metti day ànd ak muñ. Sabru ala taa ci julli, ñu ne salaatu xayrun mina nawmi, sedd bi bari lool, nga sangoo sa mbàjj, lu mu metti metti da ngay jóg jaamu Yàlla ci heure boobu noonu. Alal lu mu neex neex ci yow, wa sabru alal taati, na nga génne sa alal fa tabarakallahu, joxe ko sa azaka. Fa tabarakallahu, koor ñëw ak nga topp topp sa bakkan ak koor ni muy mettee yépp, fa tabarakallahu, na nga ca muñ te topp Yàlla. Fa tabarakallahu, sabru ala taa. Yonte Yàlla Ayuba sabir ku muñoon la. Yonte Yàlla Ayuba, Yàlla daf ko nattu, mooy sabru alal ajsaam, ci jëmmam. Yàlla nattu ko ci jëmmam, mu feebar. Bi mu feebaree, fa tabarakallahu, mën nañ ne ay picc mooy génne ci yaram bi, wala ay sax mooy génne ci yaram bi. Mais jamono yi mu feebaree, mel na ni ñi mu nekk loon ñépp ko bàyyi, ba ci soxna ya sax mu nekk loon, ñépp ko bàyyi ba mu des benn soxna bu ñu wax rahmatullahi. Mu am ngor fa tabarakallahu ak mbaax, toog ne kii ba muy am di wér ñoo nekkoon, tey bu demee ba Yàlla nattu ko, dama war a ànd ak ngor fa tabarakallahu. Nga jële ci ne bari na ci jamono bi ngay ànd ak nit muy am, mu dem ba Yàlla indil ko nattu ñàkk, wala Yàlla indil ko nattu feebar, nga wan ko ginnaaw, mel ni xamatoo ko. Loolu ak ngoree di la, loolu baaxul. Mais soxnaam si, xoolal na mu toogee ba mu toog ci yonteela Ayuba. Yonteela Ayuba sabir dafa jékki-jékki benn bés rek, sax yi di lekk di lekk ba egg ci xolu Ayuba. Ayuba dafa onk. Ba mu onkee, Yàlla ne ko: ndax dangay onk yow Ayuba? Yaay mu ne ko: ah, cër bi ma desewul bu dul moom, fa tabaarakallaahu, Mooy xol bi ma lay xalaate di la ko jaamoo, moom la sax yi laal. Mu ne ah, boo onkatee rek ma dégraté la, mooy sa fasbir sabran jamilan ba mu waxoon fa tabarakallahu. Te kooku ci jëmmam sabru alal ajsam, ci jëmmam fa tabarakallahu lañ ko nattoo woon. Zakariya kazalika noonu la. Zakariya bi ko noon yi dàqee ba ñu wër ko ci garab gi, yonti Yàlla Zakariya dafa jékki-jékki ne: yaa shajaratu adxilnii fiika, yow garab gi duggal ma ci sa biir. I'tasama bi shajara wa lam ya'tasim bi rabbihi. Moom dafa ñëw, au lieu kon mu làqu ci Yàlla, Yàlla musal ko, mais dafa làqu ci garab ga. Garab ga, ba mu waxee loolu, garab ga daal di xar, Zakariya dugg ci biir, noon yi wër garab gi. Mais dafa bàyyi Yàlla wax ak garab gi. Mais ba mu bàyyi ak Yàlla wax ak garab gi, garab gi ubbeeku, Yàlla croiser les bras taxaw di ko xool. Mais Yàlla, Iblis bi ñuy noonu bi ñuy wax Iblis, noonu Zakariya, noonu doomu aadama, Iblis bu bon boobu moo ñëw ne gaa yi kii deewul, mu ngi ci biir. Dafa def xar baaxu yonent la def, mu ngi ci garab gi. Ma xam ne laa leen di digal, da ngeen di jël si ngeen dagg garab gi, bu ngeen dagg garab gi di ngeen ko rey. Ñooñu jël si dagg garab gi, mais ba ñuy dagg ba ñu egg ci boppu Zakariya, dafay yuuxu. Yàlla ne ko: lan moo tax ngay yuuxu? Boo yuuxuwaatee rek fa tabaarakallaahu ma dégraté la. Mooy sabru ala taa. Bon, doomu aadama bi dafa war a muñ ci lépp loo xamante ne dal na la. Da nga war a muñ bépp feebar bu la dal, da nga war a muñ ci bépp natt bu la dal. Fa tabaarakallaahu, Saalih moo ngi signalé ne heure bi jot na. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may xolu muñ. Lépp lu dal ci doomu aadama ji ne ko delloo Yàlla, mais bu mu ko joxoñ nit. Lépp lu dal ci doomu aadama bi dafa war a muñ, te ak muñ booy muñ dangaa war a noppi, waroo ci génne ci mbedd mi di jàmbat, wala nga génne ci marché yi di jàmbat, wala nga dugg su ruq di jàmbat naan diw dey def na ma lii, bu nekkuloon nangam naam nga ak nanga nangam. Fasbir sabran jamilan. Bon nag, inna Allaha maa sabirina. Yow moom borom bi nee na ëllëg yowmal qiyam man Yàlla kañ ngay àndal fa tabarakallahu mooy ñu muñkat yi. Yàlla wax ne innama yuwaffa sabiruuna ajruhum bi gayri xisaabin. Ñi nga xamante ne fa tabarakallahu ñuy muñ, bu ëllëgee Yàlla lu leen koy fayee mooy bañ leen a réglé, dugg leen àjjana direct. Fa tabarakallahu ñu ngi ziyaar ñëpp di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla may xolu muñ ci lépp lu ñëw ci ñun, ci dee yu bari yeeg ak feebar yeeg ak nattu yu bari yëpp. Nañ ko delloo si Yàlla, xam ne lépp Yàlla, ñu tàllal Yàlla loxo, ñaan Yàlla feebar bi Yàlla ko fi Yàlla jële. Fa tabarakallahu, Yàlla ko fi Yàlla jële, Yàlla ko fi Yàlla jële. Di wax allahumma ya qadiran ya muridan ya qaiman bi nafsihi, haza maradun jalidun fakfina min basihi. Alhamdulillahi rabbil alamin.